Coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal ñoo soxor te yàkkamti nit ku dee. Jean Paul mi dee, kenn robagu ko, ñuy topp di estati rip fee son âme, jàpp nit ki di dugali vidéo. Yéen a saytaane fi Mister Rambaaj mel ni ku ko bëggoon. Dangay nekk ci àddina di dund, duñ la bëgg, duñ la yéene jàmm, ngay liggéey ñu lay déstabiliser, duñ la jàppale ci sa liggéey ba nga dee nag. Xoola ñu mel ni ku la bëggoon. Yéen may leen nit ñi jàmm. Kii ba mu deewee ba tey mënta reposer en paix, jàmm mënu ko am ndax statut rip ku ne di génnee ay vidéo di dugal di wax. La ma ca gën a metti nag, li ma gën a metti ci affaire yi, ñu génn naan ay julit du ko ñaanal ak chrétien baa kay ñaanal ak yow yaa xaytu laa naa ku dee, ku ko mën a ñaanal ñaanal ko, ku ko mënta ñaanal ngeen may ñu jàmm, tëj seen làmmiñ. Yow Jean mi sonn na ci deewam gii de. Àddina ngay nekk, buggu leen kenn, yéenewu leen kenn jàmm. Nit ka dee ngeen war kaa may jàmm, ngeen ne du ngeen ko may jàmm. May leen nit ñi jàmm te may nit ki jàmm ba ay mbokkam rob ko. Su ma jugee ci Jean, damay dem ci Seyna Zeyna Ndour, moom nga xamante ne am na lu muy pare loo xam ne internet yëpp ñu ngi koy reprendre di wax ne vendredi am na luy xew parce que Zeyna Ndour am na lu muy préparé. Zeyna Ndour ay tànk yaayam rek la jël, fulla, fayda, personnalité, dignité ak liggéey. Moom liggéey rek a ko ñor. Daa juddu nekk xale, am jom, am personnalité ak dignité. Bu làkkee anglais nga ne États-Unis la juddoo, mu làkk français nga ne France la juddoo. Xoola mu wax olof nag nga ne fii ci Sénégal ca kër Youssou Ndour, maa jigéen Youssou Ndour moomu, ndey soxna Mbuub nekk maamam, mu doon doomu géwél piir nag. Xoola xale bee am personnalité ak dignité ak fulla, am style nag, di liggéey. Waaye li muy préparé suba ngeen koy xam de. Ku nekk a ngi ñami ñami di bëgg a xam lan la, du ngeen ko xam. Man moom day na ma ko wax na ma lan la, waaye duma leen ko wax. Bàyyi leen ba suba rek mu daal di leen koy jox. E ala kama sala na xiraatu sa sabali. Bref, màggal gi ñëw na ba jàll. Yéen ñi ngeen xam ne respecté wu leen seen parents yi, fonkulee leen, dem ci sab sëriñ di sukka ka raama ka jëbbalu. Gis nga sëriñ si waxu la nga ñëw di jëbbalu ci moom te bàyyi sa ñaari waajur fare de. Boo amee xaalis doon sàmba àllaar, jël sab xaalis di ko lekk ca xaj, doo may sa ndey, doo may sa baay, dem Tuuba di sukka ka raam ba say oom defi tërgën. E Yàlla waxul lool de. Dafa nee la nga jaamu sa ndey ak sa baay bi la indi ci àddina ba pare, nga doog a dem nag ci sëriñ ba di sukka ka raama ka jib. Sëriñ si ñoom dañoo tarbiyu seen waajur yi de ba tey ñu am li ñu am. Yow yaa xayti mu laa naan la tee tarbiyu sa ndey ak sa baay, nga toppam sëriñ di daw, di raam, di daanu ci ndox, di daanu leer, di xaabar xaabari, di sukk, di raam, di jébbalu. Te yow ki la indi ci àddina, ki tax nga nekk ba tey, faale woo ko, respecté woo ko, joxoo ko importance bi mu am. Waaye yow yaa xayti mu laa naan sa dund lu muy jëriñ? Ah, yëkkati xaalis, àddinay xaalis di jox sëriñ ba te joxoo sa ndey ak sa baay, lu muy jëriñ? Samay wax nag ku ko yàq dinga ko defaraat. Tàmma ngeen lu nit wax ngeen di ca polémique naan la mu wax sëriñ ba. Tarbiyu leen seen ndey yeeg seen baay yi, am ñaari ñaa am ñaanu waajur ba pare nga doog a dem ci sëriñ nag, bu ko defee mu ñaanal la. Sama vidéo nag bere fag yaa xayti mu laanaa du ko am. Ah, doy na waar.